Maqaamatu asaaminata asrata asinjaariya. Akaa nit na alxaaris amaam xaala mu wax ne xafaltu ñibbi woon naa saata marratan jëmmi aw yoon mina saami bàyyi ko saam. Alxoo danaa jublu madinata salaami Bagdad fii rakkibin ci biir ay gawar min bani Numayr ñu bokk ci bani Numayr wa rufxatin ak ay àndandoo wuli xayrin yu boroomi yiw wa mayrin ak wa mayrin tey borom xont. Wa ma xanaa te ànd naag ñun Abo Seyd Abo Seyd a saro ji kay ko jóg saro ji xoqalatu la xaj laa ni tey ratuk aji yàkkamti. Rat mooy ak yeew, tey ratuk aji yàkkamti. Wa zalwatu zaklaani tey miisukaayu aji yara dal. Wa ojobatu samaani tey kiimtaanuk jamono. Wal musaaru tey ka ñu junju ilay jëm ci moom bil banaani ca baaraam ya fil bayaani ci rafetu wax. Aarif nee na daa am yoon woo xam ne dama doon ñibbi bàyyi ko ci tukki, di ñibbi bàyyi ko saam jëm Baxdaad. Maa ngi ànd ak ay gawar yoo xam ne ñu ngi bokk ci Bani Numayr ak ay àndandoo yoo xam ne boroomu yiw lañ, boroomi xont lañ. Waaye ne ci suñu biir nag Abo Sayid mi ngi fi. Abo Sayid mi nga xam ne lu waay yàkkamte yàkkamte boo ko gisee moom mu téye la, lu waay am njàqare am njàqare it boo ko gisee moom fàtte sa njàqare. Muy kiimtaanu jamono nag di ki nga xam ne ñoom moom la ñépp joxañ nag ci ak mën a wax. Fasaa dafa te fiironte nag nusuulu naa sunu wàcc sin jaar sin jaar an boo xam ne awla ma xewle na ceet bi xaa ci moom ahadu tujjaari kenn ci commerçant yi. Fa daxaate mu woote ilaa ma dubatihi jëm ci ndabul tiraangaam al jafala wooteeg ba bëstal min ahlil xadaarati ci ñooñ teew wal falaa ak ñooñ dëkke àll, min ahlil xadaarati ci ñooñ taax wal falaa ak ñooñ dëkke àll. Ata sarat ba royaat da watuhoo wooteem nga ilal xaafilati jëm ca way ñibbi ya. A nee na Yàlla daa dogal nag bi ñu wàccee Zinjaar ñu yam ci xew ciit woo xam ne kenn ci commerçant yi ñoom moo ko xewle. Kooku nag daal di woote woote goo xam ne woote ba bëstal la, bàyyiwul kenn, ñi dëkkee ci taax yeeg ñi dëkkee ci àll yi ñépp la woo. Ba nga xam ne sax woote gi daa yegg ci ñi nga xam ne ñoom dañoo tukki woon ba dëpp nañ leen woowaale. Wa jamaxa te dajale fiihaa ci moom baynal fa wa jamaxa te mu dajale fiihaa ci woote gi baynal faridati diggante mag wa naafilati ak gone. Al farida mooy farata, naafilatu moo xam nañ ko mooy naafila. Buñ ko waxee fii nag dañ ciy jublu rek farida mooy mag, naafila di gone. Falama ajab naa ba nga xam ne wuy nañ mu naa diixoo wooteem nga wax la naa te ñu wàcc naa diixoo péncam ma ahdara teewal na min at'imatil yadi ci ñami loxo, ci ñami benn loxo wala yedeni ak ñaari loxo, maa loo xam ne ala neex na fil famille ca gimiñ ga waxal yee te mu rafet bi la xay ni ca bët ba. A nee na bi mu wootee ba nga xam ne woote gi matale na ñëpp, gone yeeg mag ñi, nee na ñun ñu daal di wuy ji. Bi ñu wàccee ci penc mi mu daal di andi ñam yoo xam ne am na ci yoo xam ne benn loxo lañ koy jëfandikoo, kon xaj na du sori ceeb ak cere yenn mel. Am yoo xam ne moom day laaj ñaari loxo, xëy na aw yàpp laak la nu mel. Muy ñam yoo xam ne itam neex na lool ci gimiñ te itam rafet na ci ab gis. Su ma xaddama topp mu dij jaaman ab weer kaanama jummida boo xam ne daa mel ni ki wayaleef na ko minal xabaay bàyyi ko ci air bi, aw jimia wala dajaleef ko minal xabaay bàyyi ko ci pënd bi, aw siixa wala tëggeef ko min nuuril fadaa bàyyi ko ci leeruk jaww ji, aw xusira wala dindeef ko minal durati bàyyi ko ci wurusu durwa, dañ koy wax nocc waaye mooy dindi albaydaay waaye aji weex. Waxat oodixa te mbir moom dénkeef na ko lafa ifan naayimi yu ñu dajale xéewale wa dummixa te riixeef ko bi tiibi ca gëtt ga alxamimi kay aji matale wa siixa te màngeef ilahi jëm ci moom shirbun ak naan min tasnimin bàyyi ko ci bëtu àjjana wa safara te mu wuññi an mar a wasimin wulis gisukaayu aji taaru wa araji nasimin ak ngën jaa bonne xeeti ngelawu nooy wa. Waa nee na bi mu indee ñam yooyu ba noppi daa dij ab weer boo xam ne weer bi boo ko xool daa mel ne dañu ko liggéey ci jaww ji, wala sax mu mel ne luñ dajalee ci fënd bi, wala mu mel ne luñ tëggee ci leeru jaww ji, mbaa sax rafetaay bi tax mel ne dañ koo ba dindee ci wurus wu weex woowu. Waaye nee na weer bi nag lépp luy xéewal rek mi ngi ci biir weer bi.
Ah, ñu riix ko ak gët, def ci itam naan gu neex mu mel ne bàyyi ko ci tasnim, mu rafet lool ca neex xet. Falama taramat ba nga xamee ne taal na bi ma darihi ca teewukaayam ba asaxawaati bànneex ya, waxarimat te buun ilaa maxbarihi jëm ca ak natoom allahawaatu bànneex ya, wasaarafa te jege antu sànna bu dee fi sotti ala sirbihi ca mbooloom ma al xaaraati lokk ya. Ñu jox sotti am ne antu sunna bu dee fi tisaare ala sirbihi ca mbooloom ma al xaaraati lokk ya. Wayu naa daa te dee fi woote inda na bii fa ak giiram ne yaa la zaaraati yéen way jàpp ñi deret. Nasa sa foñ na abo seydin abo seyd kala majju noonu mel ne ki ab dof. Wata baaxada te mu sori anu wëlis ko tabaaxuda dab bi kem sori mbëtt wa minal kem sori mbëtt ma minal nuuni ci jën wa. Fara wadd naahu te ñu sàkk ko ala ay yaxooda ci mu dellu si wa allah yakoona ak mu bañ a nekk ka xudaarin di mel ne ki xudaar fii samooda ci nitu samoot. A nee na bi nga xamee ne weer boobu ñëw na, ah ba nga xam ne buli yaa ngi koy yoqamtiku ngir rek bëgg a xam lu mu doon te am ci ak bëgg lool, ba dara desul rek lu dul ne nañ ko jëfandikoo. Abo Seyda daal jekki-jekki daal ne fojjat mel ne dof boobu, daal di sori weer bi ni nga xamee ne noonu la mbët ak jën di soree, ndax xam nga jën moom ci ndox lay nekk, mbëtt moom ci àll lay nekk. Nee na ñu bëgg mu dellu si mu lànk, ñu bëgg mu dellu si mu lànk, ba mujj ñu bëgg mu dellu si ngir bañ muy gaaf ba mel ne nitu, ba mel ne Xudar. Xudar moomu nga xam ne daa bokk ci nitu samot te coroon naag ak Seydina Saalix ga ba la leen dal dal leen. Mais nag ñu bañ nag mu gaafe noonu, maanaam di yàqu jotaay bi ni nga xamee ne noonu la Xudaar moomu yàqale woon nitu Saalix wa. Boo delloo ci Alquran, lahaa shirbun lakum shirbu yawmin ma'lum ak suratu Sams, boo fa demee suñ borom mu ngi nettali histoire boobu. Fa qaala lahum Rasulullah naaxatallahi wa suqiyaha fa gadabuhu fa aqaruha, waaye fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa zawaha, te it fa laa yaxaafu uqbaha, loolu la ko borom ba àggale. Fa qaala te mu wax moom Abu Sey ne wala si giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne yun siru mooy dekkal al amwaata way deeya mina rijaami ñu bàyyi koo ca bàmmeel ya, laa uttu du ma dellu si de doona rafil jaami ci lu dul yëkkati weer bi. A nee na bi ñu bëggee mu dellu si daa waat ci Yàlla mi nga xam ne mooy dekkal ñi faatu ne lu man de xew du ma dellu si de te weer bi moom jugut. Falam na ji te amuñu nag buddun ak buddan ak mën a ñàkk min taallufihi ci dëppoonteeg moom wa ibraari alafihi ak dëggal ngiñam la. Faasal naaw te ñu yëkkati weer bi wala xu xooli ca xel ya moom saa ilatun aji yëkkatiku la maa ànd ak moom. Waddu moo te rongoñ ya it saa ilatun aji yolla xale ci moom. Anee na bi mu waatee ne moom du dellu si te yëkkatiwun weer bi, ah ñu ne mënuñoo def nenn lu dul rek topp ko ci loolu mu wax ak dëggalal ko ngiñam loolu mu giñ. Nee na yëkkati nañ weer bi waaye ànd ak suñ xel yépp nga ca topp ndax bëgguñ ko bëggoon. Ah ba yegg ci sax nee na di suñu rongoñ di sotti ko. Falamaa faa ba mu dellusee ilaa majj samihi jëm ci waafukaayam ba waxala sa te mu mucc min ma samihi ca bàkkaaru ngiñam ba, saal naahu laaj nañ ko li ma ngir lan xaamu mujj wala ay maanan ak ngir man maana istarfaxa la saakoo yëkkatiloo aljaama weer bi. Aneen bi mu dellu si waatee ba ci jotaayam nag ba toog te xam ne léegi mucc na nag ci bàkkaaru ngiñ ndax la mu waxoon moom def nañ ko. Ñu ne ko waaw lu tax nga jug ak lan moo tax nga ne faaw dañuy yëkkati weer bi? Faxaale ma ne inna sujaaja naka weer bi nam maamun ab rambaajaakoon la, way nii te naka man aalaytu giñoon naa mut awaamin diirub ay at allah ya dumma nii mu bañ maa tàpp wana moo man agob rambaajkat maqaamun benn saxuwaay. Mu ne weer bi ab rambaaj la, te dana wax li tax mu ne ab rambaaj la, na ko wax ci biir maqaama bi. Te damaa waatoon ne maakub rambaajkat dootuñ bokk benn béréb. Waxoon naa te ñu wax loxo ñeel ko Wama sababu yaminika, ana luy sababu sa ngiñ li? Asirra lay ab nuurelekat, wa aliyatika, wa aliyatika ak sa ngiñ li, al arra lay aji tàng. Ñu ne ko waaw, luy sababu sa ngiñ li ak itam lan mooy sababu sa ngiñ lu tàng loolu? Bu ñëwee asirra mooy loo xam ne rek kooka da caa nuuru ta bàyyi. Moo tax mu ne ko maa sababu yaminika, luy sababu sa ngiñ li, asirra liy am nuurelekat, wa aliyatika ak sa ngiñ li, alxaraa lay aji tàng. A lan moo la taxoon di giñ giñ lu metti loolu rek? Loolu mooy laaj bi. Bu mu ko waxee la nag faxaala mu wax kon maa
Naka lay mbir kaana nekkoon na lii ñeel ma jaarun ab dëkkandoo, lisaanuhu koog làmmiñam wa yataxarrabu dana jegeñ jegeñ lu, mooy dana sopp sopplu. Waxal boo te xolam ba aqrabun kem jiit la, wala soo te baatam ba sadun xabbu lem la, yan xaxu wow sana na wow dana nandal. Wa xab uxoo te biir mbiram sammun tooke la, mun xaxun sori suñ nandal. A nee na dama amoon ab dëkkandoo boo xam ne làmmiñ wi daal moom day wane lool ak sopp, te xol bi nag moo raw jiit. Baatam muy waxam daa neex ba mel ne xëbbu lem woowu, te biir mbiram mel ne tookay jaan jooju. Fa miltu dama jeng nag li mu jaawarati yi jëm ci dëkkaaleeg moom, ilaa mu aawarati ba ci wàqanteeg moom. Waxtarat te ma waru bi mu kaasarati ci ak muuñam, fi mu aasarati ci àndonteeg moom. Wastawat nii te yóbbaale ma xudratu jimnatihi na taxu gàncaxu tóokóoram, li mu naa damatihi jëm ci naanalanteeg moom. Wa axarat nii te xiirtal ma xuduxatu simatihi waruk màndargaam bi mu naa samatihi ci wàqanteeg moom. A nee na damaa yeggoon ci dëkk, dama doon dëkk, dama dëkkaaleeg moom ba yegg ci di wax ak moom. Ma waru nag ci muuñam gu muy muuñ ci sama kanam ba mujj ma def ko mu nekk sama àndaale. Rafetu kawam itam yóbbaale ma ci may bokk ak moom di naan. Warug màndargaam itam yóbbu ma ci may wàqanteeg moom, maanaam di wax ak moom. Fa ma saccuhoo te ma jaxasoog moom, waxin di te nekk na fi man ne andoo naka moom jaarun dëkkandoo la mu kaasirun ji aji taqoo. Fa baana te bir ne andoo naka moom xuqaabun am ngoob la kaasirun mi aji damm ay laaf. Waa anastuwoo te ma wétlanteeg moom ala anaw ci naka moom mooy xibbun ab soppe la mu waanisun buy aji wétlee. Fa waxaara te mu feeñne annahu naka moom xubaabun jaan la mu waalisun juy aji yolliku. Wa malaatuhu te ma bokk ak moom lekk, wala axlamu te du ma xam ne annahu naka moom inda naqdihi fa ak gëstoom mi man day koo xam ne yufrahu def na bég bi faqdi ci ak ñàkkam. Waxaa xartuhu te ma naanalanteeg moom walam adri te xawma, waxaa xartuhu te ma naanalanteeg moom sàngara walam adri te xawma ne annahu naka moom baada fardihi gannaaw wuññi am siisam am siiñam mi man day koo xam ne yutra bu def na sigre li ma farrihi jëm ci ak dawam. Waa nee na damaa jaxasoo ak moom ci jàpp ne dëkkandoo la boo xam ne daa takkoo ak man, ndekete moom am ngoob la moo xam ne daa dammi ay laafam ngir bëgg a rëbb. Ma wétlinteeg moom ci kaw ne ab soppe la boo xam ne damaa bëgg a wétli, ndekete moom daa mel ne jaan jooju nga xam ne rek daa xubbiku, mooy simmi mbub ma wàcc fa yóbbu jëmu ja xam ne laa war. Nee na ma ànd ak moom sax di lekk, ndekete day koo xam ne boo gëstoo ba xam biiram ku ko ñàkk da ngay bëgg. Ma naananteeg moom sàngara, ndekete day koo xam ne it ku wuññi am siiñam, waaye mooy ku ko gëstu ba tey rek moom it da nga maare, maanaam da nga am maare xol ci bu dawee bàyyi la. Wakaana te nekkoon nag hindi fi man jaariyatun ab jébbéer laa yuujuru boobu day ful fekk laxaa ñeel ko fil jamaale ca taar ba mu jaariyatun jenn aji rawante. In safarat njeem feeñ na xaajile kon rus an na yaraani jant bi ak weer wi. Wasaliyat te jaaro alxuloo bu xol ya bi niiraani ci sawara. Wayn basaman njeem muuñ na asrat mu xeebuloo bil jumaani ca tëmb ya, tëmb mooy peri wurus. Wa bi xata jaayeef al marjaanu wurusu marjaan bil majjaani ci ak neen. Wayn ranan njeem jana xëyya jat ja mooy xol jàkk.
Hayjat mu jeqi albalaa bi la musiba ya, muy njàqare ya. Wa xaqaxat te dëggu shira baabila njabaruk baabila. Wa in nataxat njee wax na xaqalat mu rat, rat mooy yeew lu bal xaaxili xeli aji xellu ja. Wastan sarate mu sàkkoo wàcc alxusma sikkiti doj ya minal maxaaxili bàyyi ko ci njobaxtani doj ya. Wayen xaraat njeem jàng na safat mu saafara al maf ooda aji amee jàngoro xol. Wa ahyat te mu dundal al maw ooda kañu suul te deewut. A nee na nag ma amoon ab jébbéer boo xam ne moom ni mu rafete kenn du ko ci fekk. Bu nee tëll génn rek jant beeg weer wi dañuy rus ngir ak rafetam, xol yi tàng jër mel ne sawara da cee nekk ngir rek ak rafetaayam. Bu muuñee muuñ gi mooy dàq peri wurus yooyu, mooy dàq itam marjaan. Su jàkkee su xoolee xool boo xam ne dana jàkk day jeqi njàqare ci xol yi, waaye itam day mel ne ak njibar ci xel yi. Su waxee xel yépp dañuy ratu, xel yi dañuy yeewu. Waaye kàddoom gu neex tax na rab yi ñuy wax si kër doj nga xam dañuy dem ba ca dojee ñu di fa dëkk ngir daw nit ñi, ñoom kàddoom gu neex tax na bu waxee si kër doj yi dañuy wàcc di ko topp. Su jàngee itam ñaame woon jàngoro xol, seen jàngoro xol day saafarawu. Ñu ni suuloon te deewuñu dañuy dekk. Al mawuud mooy ku ñu suul te dee ca deewut. Waysal mawuudatu suilat. Waxil taxaate nga jort ko ootiyat di dikkee ko min masaamiiri aali daawooda ci toxoray ñoñ daawud. Wayen xanan njeem way na fala yenn mabadun ku ñuy wax mabad abdan di kem ab jaam laxaa ñeel ko. Waxil te waxeef suqan ak sori li asxaqa ñeel asxaqa woob oodan aku sori. Wa in samarat njeem way na adaxa mu mujj sunaamun sunaam saniman di ab apprenti hindaxaa fa moom. Sanim mooy kuy jàng métier te mokkalagut, mooy kon mooy ab apprenti rek. Saniman di ab apprenti hindaxaa fa moom. Bax daan kaana gannaaw ba mu nekkee saxiiman di njiit di jiirihi ñeel maasam ga, wa saxiiman tey aji warlu bil itraabi ca sigre ga. Way ndaxasat njeem fecc na amaalat mu jengal alxamaa ima kaala ya ani ruusi bàyyi ko ca bopp ya. Waan satka te mu fàtte loola raqsal xaba bi fecc fuuriituma fil ku uusi ca kaas ba. A nee na ak neexu kàddoom tax na da ngay jàpp ne dañu ko jox tuxaray ñoñ daawuda, maanaam seen banti xalam yaag yana mel. Su yendoo su wayee waa ji ñuy wax mabat li mi mën a way day mel ne ab jaam ci moom. Ki ñuy wax asxaq itam du feeñ sax bu jaam bi wayee, ki ñuy wax asxaq moom doo bëgg a diglu ay wayam sax doo ko faale. Te itam nee na sunaam li muy mën a way bu jaamam bi wayee sunaam day mel ne ci moom ab donga, maanaam ab apprenti buy jàng métier te mën a gudd. Gannaaw ba mu nekkee woon nag di njiit ci ak maasam, te itam daan def maarek xol ci seeni xol. Bu feccee itam kaala yi dañuy bàyyi ko ci bopp yi di rot, te da ngay fàtte sax feccim fuuriti kaas moom, maanaam ab sa kaas boo koy xelli mais fuuri ni fuuri jooju di wadd wadde ala ne bu feccee da ngay fàtte sax feccim fuuriti kaas moom. Fokkunte nekkoon naa asdar yi di xeeb maxaa ànd ak moom omran naxami tànnee fi juru kër wa uxalli tamay takkaayale bi taman liihaa ci ak mébatloom jiidan ne xami loo si xéewali. Waa ajubu tamay yiir mara aaha ak gisam anisam si walis jant ba wal xamara ak anisam si walis jant ba wal xamari ak weer wa. Azuudu tamay dàq dikraha ak tuddam an sharaihi samari walis yooni ngoom laan ya. Wa ana te man maha zalika ànd ak loolee uliihu danaa ragal min antasriya ci mu royaat bi rayyaaha ci xetam nga riixun aw ngelaw aw yakunu walay njibartu bihaa ci moom satihun sati ab njibar la. Aw yakunu walay aw yakxuna walay njibaru bihaa ci moom satihun satih. Aw yanumma walay siiwal alayha ci moom barxun ak melxati mulihun guy aji melxati.
Nee na ànd ak loolu lépp nag, man jaam bi damaa gënaloon mboolem tànnee fi juru kër yi, te itam nag ci moom laa daan rafetale samay mébét. Dama ko daan làq itam bañ jant bi sax ak weer wi di ko tiim. Dama daan wattandiku itam fi ñuy waxtaane guddi ma di ko fa tudd, nangu ma ko tudd. Ana loolu dama daan ragal sax ngelaw li upp xetam di ko yóbbu fenn ba muy xeeñ, wala njibar bi ñuy wax sati di def ci ay njibaram, maanaam ay gisaaneem ba di ko gis. Dama naa ragal tam melxat yi ba feeñal ko. Fa tafaxata tombe nag li waskil xassi ngir gaawu ñàkk muur ma almabu xuusi ma di muñ wàññi wa naka di taalihi ak bijiwu ñàkk muur ba alman xuusi ba di bu ñàkkal muur an boo xam ne an taxat nii tudduloo na ma bi was fihaa ca meloom ma ca meloom wa ma may yal mu daami dangari sàngara ja indal jaari fa dëkkandoo ba an nammaami ba di abaram mbaajaakoon. Suma saaba topp dellu si alfaamu xel ma baada an sarida ca gannaaw ba mu fëlee asaamu fett ga. Fa ahsastu te ma yëg alxabaala yàqu xel ma wal ma wal wabaala ak musiba ma wa day xatama ak sànkuk la nga xam ne oo di xa dénkéef na ko zalikal xirbaali boobale tame. Ah, nee na nag Yàlla daa dogal sama ñàkk muur am bis boo xam ne nee na daa naan sàngara ba sàngara si jàpp ko nag. Nee na ma daal di tudd jaam bi ak na mel ci dëkkandoo boo xam ne ak ku rambaaj la. Bi sama xel dellusee nag ma xam ne ah, def naa lu ëpp, te itam la ma doon bañ mu feeñ feeñal naa ko. Dama ne fa asul xabaala wala wabaala, maanaam xam ne bi xel mi dellusee ma yëg ne nag def naa lu ëpp, te itam nag la ma doon bañ mu feeñ feeñal naa ko, ndax ki ma jox sama secret daa mel ne tame ci ndox, maanaam du téye secret. Bay daa nii ànd bay daa nii ndaale naka man a xattoo kóllërante naa moom ala xàkk mi maa ci takk la nga xam ne lafastoo tudd naa ko, waaye yax fa sa ak mu wattu asirra secret ba wala ax fastuhu ak donte merloo woon naa ko. Nee na bi ma xamee ne it la ma doon bañ mu feeñ feeñal naa ko ci biir mante gi, ana loolu kóllërante maa moom ne ko ah, lu yàgg-yàgg li ma fi wax na nga ko denc, bul ko nettaliwaat kenn, ak donte defoon naa loolu naqari. Fa saxaama moom mu wax ne andu nag moom yax sunu day denc al asraara secret ya kama yax sunu ni ki muy dencee alla imu aji soxat ja ak dinaara dinaar ba waano ak naka moom laa yaatiku du xotti al astaara sutura sa wala xorida ak donte gaaraleef na ko li ay yali ja jëm ci mu tàbbi annaara sawara. Yaa mu ne ko man de damay denc secret ni nga xamee ne ab nay noonu lay denc xaalis, te it du ma xotti sutura kenn, ak donte sax nag dañu maa gaaral ci ne ma waxal baa ñu yóbbu la ci sawara yi it du tax moom ma wax. Fa maa in xabara wiyut nag ala salika samaani ci joo jële jamono illaa yow mu ndara benn bis dong aw yowmaani wala ñaari bis aada badaa ba feeñ ilaa amiri tilkal madrati jëm ci buuru boobale dëkk wala jëm ci buuru boobale bërëb wa waaliha ak jaraafam ja siil maqdurati kay boroom daraja an yaqsida mu jublu baaba xaylihi buntu buuram bu mag ba mu jaddidan muy aji yeesal arda xaylihi gaaral ay fasam wa mustamtiran tey aji sàkkoo tawlu xaarida nawlihi niiru mayam wartaada te mu sàkku anta saaboo mu àndoonteeg moom tu fatun ak may tulaa imu goog dana dëppoonteeg xawaaxu bànneexam li yuqaddimaha ngir mu jiital ko bay na yaday najwaahu diggante ñaari loxoy ndéyam. Waaye nee na nag bi ma waxee loolu ak moom ba bàyyi diir bu gàtt lu toll benn fan wala ñaar, buur bi nga xam ne moo nekk ci béréb boobu, maanaam buur bi nekk ci dëkk boobu, daldi waaj ngir bëgg a dem ca buuram bu mag ba nga xam ne moom moo ko faloon foofu. Tàmbali nag di yeesal ay fasam, di wut may goo xam ne dana ko mën a yóbbaale ngir bu demee man koo nuyuwaale buuram booba, te mu doon it may goo xam ne yelloonte na ak kam jëm.
Wa jaxala te mu tàmbali nag yàpp sulu di joxe aljaxaa ila neexal ya li ruwaadihi ñeel way sàkkoom, wayu sanni te muy yëkkati, maanaam te muy réyal almaraaxiba xemmeem téef ya li man ñeel ka nga xam ne yusiruhu dana ko tuuf bi muraadi ci càkkutéefam. Waaye nee na buur boobu nag daa tàmbali di wut di teg ay neexal ak di réyal ay neexalam ci daal koo xam ne jàpp ndalal na ko li mu bëgg, li nga xam ne mu la bëgg a yóbbaale, koo xam ne jàpp na la nga ko wutal nga ko ba mu jàpp ne rek moo tàmbali di joxe ay neexal yu rëy ak di dige dige yu rëy ngir ku ko defal loolu mu dana la jox loolu. Xam naa ba yaakaar naa wajaxal te mu tàmbali yàppulu di joxe aljaxa ila neexal ya li ruwaadihi ñeel way sàkkoom, wayu zanni te muy yëkkati, mooy te muy réyal rek almaraaxiba xemmemteef ya ci man ñeel ka nga xam ne yusxiruhu dana ko tuuf bi muraadihi ci càkkutéefam. Waa nee na seen buur boobu na daa tàmbali di joxe neexal yi, di réyal ay digam ci képp koo xam ne daal fexe na ba li mu bëgg mu am ko. Fa asafa te jege nag saalikal jaaru boo bale dëkkandoo alxattaaru bari ab waraakon ilaa butuulihi jëm ci ak joxam, waxasaa te mu mooy fi diraaxil aari ci woddoo gàcce ga alla udoolihi yeddug way yeddam. Faataate mu dikkal alwaaliya jaraaf ja naa siran mbir mu muy aji tàllal foosu nay ñaari noppam, waa bastaxoo te muy lullil ko maa lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa asrartuhu di ko nëbbu ilayhi jëm ci moom, mbaa asrartuhu di ko nëbbu ilayhi jëm ci moom. A nee na rambaaj boobu daal di ñëw daal di sippiku ci wetu buur bi. Nee na tàmbali nag di wax rek, tàmbali rek di wax. Waaw, lépp loo xam ne itam nee na doon naa ko nëbbu it, nee na mu daal di koy xamal buur boobu, maanaam daal di tàllal nag ay bi ne bi muy nettali buur bi itam li am, nee daa tàllal ay noppam. Loolu ñuy wax naan ab narkat bu dee nar day firi nopp yi, ne moom daa ñëw rek daal di tàllal ay noppam, daal di jullit buur bi lépp loo xam ne rek doon naa ko nëbb. Fama raaxani tiitaluma ilan siyaabu saaxiyatihi ndare yolliku njabootam ilay jëm ci man, wan siyaalu afadatihi ak sottikum ay sottikuk ay surgaam alay sama kaw. Yesu mu nii danañu ma togg isaarahu ak ëfalam bi dural ci wuri su durwa al yatimati wadi ab jirim, dañ koy wax wadi ab jirim waaye mooy ba aj ñàkk morom. Ala an ataxakkama ci ma attewu alayhi ci moom fil qiimati ci xayma ja. Fa xas yéen te muur ma minal xam mi ci njàqare maa la nga xam ne xasiya muuroon na Firawna wa junuuduhu ak kuréelam ba minal yem mi ca géej ga. Waaw, nee na man daal li ma tiital mooy damaa jekki-jekki rek gis ak njabootam di yolliku di ñëw, ay surgaam di sotti ko ci sama kaw, ñoom ñëpp kenn ku ne li may wax daal mooy nee na nga jox ko jaam bi te mu jox la wurus. Loolu lañu wut ñoom. Kenn ku ne boo ñëw daal li ngay wax mooy nee na nga jox ko sa jaam bi mu jox la wurus. Nee na ma daal di am njàqare loo xam ne nag maa ngi mel ne njàqare la Firawna amoon ak kuréelam ba leen Yàlla labalee. Wala ma asal te dañu ma odaa fion di jiñ xan xaa wëlis ko, wala yox ni te jariñ ak difaaxa jiñ ga, waa tasfihu tamay sàkkoo tinu ilayhi jëm ci moom, wala yu jiite du jariñ al istisfaaxa tinu ga. Waa nee na saa yu ñu waxee itam damay bañ di leen delloo gannaaw ak di sàkku sax na ku ma dimbali ci moom, waaye nee na loolu du jariñ dara. Waku lamaara a saa yu ma gisee, waku lamaara a saa yu gisee mi ni ci man is di yaadal ya tiyaasi dolliku bañ nga war tiyaadal manaasi ak sàkku daw ga, te jarrama mu askanal ak tooñ, wata darrama te mu tàkk, wa xarraxa te mu wokk ale ci man al urrama bëñ ya. A nee na saa yu gisee ne rek man damay gën a dolliku ak bañ li muy wax ak di sàkku ak daw ko, Day daal di tàmbali di ma askanal ak tooñ, tàmbali di mer bay tàkk. Xaw ma nag fee la ma wax wata dara ma te mu tàkk ci mer, bu dee waxuñ loolu. Day tàmbali di ma askanal tooñ, di yegg ci di mer ba fees, ba yegg sax ci di ma màtt ay bëñam ak di ma wokk. Wana si sama bakkan na maasaalika ànd ak loolee moom laa tas ma du tabe de bi mu faaraxati badri yi ci teqalikook sama weer wi, wala bi antansia du ceegee nag muy nocciku xal bi sama xol min sadri bàyyi ko sama dënn. Nee na ànd ak loolu lépp nag moom man nungumaa teqali ko sama jaam bi nga xam ne xar kanam bi daa leer ba mel ne weer, waaye nungumaa teqali ko sama jaam bi ba nga xam ne daa mel ne ab xol ci man. Xataa aala ba dellu nag alwaxiidu tëkku ga ixaaxan di ak mbugal, wa taqriixu yedd ga it yegg xiraaxan di ak dóorante. Anee noonu muy yónnee ka yónneewaat, daa mujj nag tëkk gi ma doon tëkku daa mujj faf di ak mbugal, yedd gi it mujj yegg ci dóorante, maanaam ab xeex. Faxaadinte womat ma nag al ispaaxu ragal ga menal xay ni ci alku ga, ilaa an xibtuhoo jëm ci ba ma weccee ko sawaadal ay ni ñuulaayu bët ba bi sufratal ay ni ci galuk ci geluk keega. Ah, nee na bi yeggee ci xeex am nag, ah, ma daal di am ak ragal ci ne man mën naa cee dese, ma mujj ko jox nag sama jaam bi ngir nag mu jox ma wurusam woowu. Wala ñaan sa te xëy jëwal alwaasi aji rambaaje bi xayri ismi ci ludul bàkkaar wa say ni akuk ñaaw. A nee na ki rambaaj bi nga xam ne nag moo siiwal sama sekk rek, kooka moom amewu ca lenn lu dul bàkkaar, xanaa akuk deram bu yàqu, loolu rek la ca amee. Faxaatu dama kóllërante allah Yàlla nag taala kawe na mu zalikal aadi diirub joo jële jamono an laa uxaadira ma bañ a teewatanteeg nam maaman ab rambaaj, kon nam maaman ab rambaajkat min baadu ca gannaaw ba. Wasu jaaju te weer bi max soosun lu ñu jagleel la bi haasi tibaaxi ci jile jikko azamimati jarijuñ ŋàññi, wa bii te ci moom yudrabu la dee fi tege almasalu léeb wa fi namimati ci rambaaj. Faxat jaraa dawoon na alayhi ci moom saylu yamini yoluk sama ngiñ, wali zalikum sababi ngir boo bali sabab lam tadda talliwut ilay jëm ci moom yamini sama ndeyjoor. Ah, nee na nag diirub loolu am na damaa kóllërante Yàlla ne maag ab rambaaj juutuñ bokkati benn bërëb. Mu leen te weer bii ñi fi teg moom daa amee jikkoy rambaaj, day sax nag ci moom la ñuy defee misaal ci rambaaj. Loolu moo ma taxoon a waat waat gi ma waat, sabab boobu moo taxit sama nunguma tàllal sama loxo jëmee ci moom. Chanrun fala ta'dilooni bu leen ma yedd baadama ci gannaaw ba nga xamee ne xad zaratuhoo leeral naa ko ala an urimtum ci kaw bu xañeef leen bii ci man iqtitaafal xataifi watt kottiteef ya. Xam leen ne gannaaw bi ma leen waxee sama ngànt ba noppi nag bu leen ma yedd ngir nag li ma leen xañ lekk meññat yi, loolu bu leen ko def. Faxat baane bir na aussi sama ngànt fii sanihi ci sama jëf, way ni te naka man saa taxu xal sa nama daax fatxi sama xottiku min tali di sama aji fekk baax wataari fi ak sama aji yees. Nee na sama ngànt leer na ci li ma def, li ma leen yàqal itam bu soobee Yàlla danaa ko defar. Ala annama zawattukum ci ma yóbbulul leen min fukaaxatin ci mbóorante ala du ju gën a neex mi ne alwaa ci ngato la daa kule aarif na ba jépp aji xam. Leen li ma leen yàqal danaa ko fay ci def ak yéen mbóorante moo xam ne moo dàq ngato mooy tàngal. Xaal enregistrement nee na fa xabil naa te ñu nangu disaarahu ay ngantam, wa xabal naa te ñu fóon insaarahu ay faasam, waxul naa te ñu wax la ñeel ko ne ko xit man ca bu yàgg de waxasat loroon na an namimatu ab rambaaj xayral basari ngën ji mbindéef antan tasara ba tisaare, antan tasara ba mu tisaare an amalatul xatab walis amalatul xatab maa la nga xam ne in tasara tisaare woon na ko. Ah, arsina bi mu waxee la doon nangu ay ngantam daal di fóon ay faasam, ñu ne ko ah rambaaj yàgg naa yàq, ndaxte bu yàgg de ab rambaaj loroon na yónente wi ba sax soxna Abu Lahab laxnatullahi alayhi Defoon loolee mu def, di jël salte yaag mbalit ya di ko tasaare ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Abu Lahab la woon, ñu ko wax Ummu Jamil. Jël lu mel ne ay digak xeeti mboolem yi mën a lor rek di ko tisaare ci yoonu yonente, lépp ab rambaaj rek ko waraloon. Su masaal naa topp ñu laaj ko xammaa wëlis la nga xam ne ahadasa sos na ko jaaruhoo dëkkandoom ba alxattaatu ba di ab rambaajaakoon, wa duxluhoo wa duxluhoo ak aji biiroom ja al muftaatu kay aji dégg dayo, baada an raasa ci gannaaw ba mu dunqalee laxoo ñeel ko, ba neex baada an raasa gannaaw ba mu jamee laxoo ñeel ko nabla shihabati fettuk rambaaj waja sama te mu dog ablar xabla rixaayati buumu sàmm ko. Ñu ne ko waa léegi sa dëkkandoo boobu nga xam ne moom lépp mooma, muy rambaaj boobu nga xam ne moom moo xam si biir mbir ba noppi dem nettali ko, moom nag gannaaw bi nu mu def? Faxaala mu ne axasa tàmbali na fil istixfaa'i ci mokk mokklu, mu ne xam fil istixfaa'i ci toroxlu, wal istikaanati aku mokk mokklu, wal istisfaahi ak sàkkoo tinu tinulu ilaye jëm ci man bisawil makaanati ci waroom daraja ya. Neen daa tàmbali di toroxloog di mokk mokkloog di dem ci borom daraja yi ngir bëgg ñu tin ko sama diggante ak moom. Wa kuntu tama nekk, wa kuntu tama nekkoon xarajtu di xatal ala nafsi sama bakkan allah yastar jaxaxoo mu bañ a dellu ci moom un si sama wéetal, aw yar jan mbete mu delloo si ilaye jëm ci man am si sama démb. Waaye nee na man lu mu wax rek damay daal di gën a xatal sama diggante ak moom. Maanaam ci bu ne arracu nag mooy ngiñ loolu ñu wax bu ne billahi wallahi tallaahi, waaw, maanaam ngiñ ñetti ngiñ muy xat wane ne li nga wax doo ci dellu gannaaw. Ane saa yu bëggee dellu si bëgg a jubóog man rek damay gën a xatal sama diggante ak moom. Waaw, dogu ci itam ne moom sama wéttal moom dootu dellu ci moom lu dul ne daa dellu si sama démb te mooy sama jaam bi dem. Falam yëkkul te nekkul loxo ñeel ko mi nii ci man si war raddi ndare ak delloo wal israari akuk nuuru ala saddi ca dëddu ga. Waxate moom laa yakta ibu du jàq mina najhi ngir delloo ga, wala yatta ibu te du rus min waqaaxatil wajhi ngir néewu kersa xar kanam ga. Bal li fi nekk daal yulittu dana taqoo bil wasaili ca jotlukaay ya, wa yelixu te muy xuuxle fil masaili ca laaj ya. Nga fil masaili ca masala waaye mooy laaj rek, fil masaili ca laaj ya. Ah, nee na man saa yu ñëwee ngir bëgg a jubóog man, la muy jëlee ci man mooy ak delloo gu ma koy delloowaat gannaaw ak sëgg gu may sëgg ci dëddu ko rek. Waaye moom nag delloo gu ma koy delloo ak di ko fémati loolu du ko tax a jàq, waaye itam ñàkk gu ma koy ñàkk kersa, ñàkkee gu ma koy ñàkk kersa ci sama kanam it moom loolu du ko tax a rus. Teew rek mu sax ci di wut lu mu jotli ko ngir mën a juboowaat ak man. Fa ma an xase ni xeeti liwu ma nag min ibrahimihi ci ak yuqalam wala ab xadata sorilit alayhi ci moom nay la malaamihi amuk càkkutéefam illaa abiyaatu ndare ay bayit nafasa yooyu tifli na biyaa ci moom asadu dënn ba al mawtuuru ba di buñ boom, boom mooy lu ñu rey, wal xaatiru ak xalaat ba al mabtuuru ba di buñ dog. Fay naa naka bayit yooyu sax kaana nekk nañ madd xaratan di ak dàq li seytaan yi ñeel seytaaneem, wa mas janatan tey ab kaso loxoo ñeel ko fii awtaan yi ci ay réewam. Waxintan tisaariha fatisaaroog bayit ya batta la doge talaaxal xubóori pasek mbég ma wadaxaa te mu dellu bil wayli ànd ak toroxte wa subóori ak alkande waya is na waya isa te mu naagu min nashri wasli ci tisaaroog samak jokk, mu nekk ci tàllik samak jokk, min nashri wasli ci tisaaroog samak jokk al maqbuuri gadi guñ suul fees fee sax baax na nga ne waye isira te mu naagu min nasri wasli ci dekki samak jokk al maqbuuri gadi guñ suul kama ya isa ni ko muy naagoo al kuffaaru yéefar ya min ashaabil xubuuri ci waroom bàmmeele. A nee na daal rambaaj bi daf maa sonal ba nga xam ne nee na leen rek moomu musal ci moom, li ma xettali ci moom daal te tax mu mujj dem bàyyi ma, nee na mooy ay bayit yoo xam ne Dama ko wax génnee ko ci sama dënn. Nee na bayit yooye nag moom moo ma dàqal saytaane rambaaj bi, moo def lu mel ne ab kasanok ci moom, far ko tëj ci ay réewam, ñëwatul ci man. Te it bayit yooyu nee na bi ma ko waxee ci la xamee ne moom mbégte mi doxoon sama diggante moom dog na te dootu jokkaat. Ci la delloo itam ànd ak musibaam ak alkaneem, daal di naagu nag ci sama jokk ci moom, ni nga xam ne noonu la yéefar yi di naagoo ci ku ñu suul ba noppi. Yéefar moom ku ñu suul ba noppi jàpp na ne jeex na, jeex na rek. Nee na moom it noonu la naagoo nag ne sama jokk diggante moom jeex na, jeex na. Fanaa zadnaahu, te ñu jéebtaane ko, an yun sidanaa, mu saddal nu, iyaaha, bayitam ya, wa yun siqanaa, te mu nuy fóonal, rayyaaha, xetam ga. Faxaala mu ne ajal waaw, xuliqa bindeef na al insaanu nit min xajalin ci ak yàkkamte. Su ma ansara topp mu sadd, laa yes wiihi te du ko téye xajalun gàcca, wala yes niihi te du ko delloo, mooy du ko wëlbati wajalun, laa yes wiihi te du ko téye xajalun gàcca, wala yes niihi te du ko delloo wajalun njàqare. Nee na ñu ne ko ah waaw, ñun bay di nag moom doon ko wax ñu dégg, ndax ñu mën a xam nu bay di mel. Mu ne waaw, nit doomu aadama de moom dañ koo bind ci yàkkamte, waaye bu ngeen teewee nit ma wax ko. Nee na tàmbali di wax bay di loo xam ne amul benn kersa, amul itam benn njàqare.
Aatuhu sellalal naa ko siddaxa wuddi dëggug sama cofeel, istawahamtuhu ba ma ko defle sadixan muy ab xarit, amiman tey ab soppe, suma awlaytuhu topp ma méngale ko fatihatan, méngale mooy ma jox ko rek, fatihata xaalin tongu ku ñu bañ, hiina alfaytuhu waxtu wa ma ko fekkee sadidan muy dëtti wànjar, amiman te aji tàng. Nee na baraana ab xarit boo xam ne dama sellaloon lool sama xaritoog moom ngir jàpp ne ab xarit la te it ab soppe la, waaye mu mujj nag jox ko tongu koo xam ne dañu koo bañ. Tongu mooy jàmm. Bi ma ko fekkee mu nekk di dëtti wànjar, te mooy dëtt ju ànd ak deret boole ca tàng jër. Xiltuhoo jortoon naa ko xabla ayu jarraba njëkk bu dee fi ko nattu, jortoon naa ko il fan muy ab xarit daa dimaamin tey boroom kóllëre, fa baana te mu bir jël fan di aji becc ngeel samiman tey ku ñu ŋàññi. Wane njëkk ma koy nattu dama ko jortoon mu nekk ab xarit di boroom kóllëre, waaye nag gannaaw bi xam naa ne ab bécc ngeelkat la te itam ku ñu ŋàññi jikkoom la. Wa taxa yertoo tànnoon naa ko kaliman muy ku ñu waxal, fa am saate mujj minu tukkee ci moom xal bi sama xol kaliman di lu ñu jam bi maa ci la nga xam ne jinaa ko tooñ nañ ko, tooñ na ko. Waa neen dama ko tànnoon mu doon koo xam ne damay wax ak moom, waaye sama xol jële na ci nag, maanaam mujj naa sama xol jële ci moom ak tooñ. Wata zannaytuhu te ma jortoon ko muhiinan muy aji dimbale, rahiman tey aji yërëme. Fata bayyantuhu te ma berlu ko lahiinan muy ku ñu rëbb, rajiman tey ku ñu jam, bal neex ne tey ku ñu dàq. Ne dama ko jortoon mu doon koo xam ne day dimbalee tey yërëme, waaye gannaaw ba ma ko leerloo nekk day doon koo xam ne dañu koy muslu ak a fexee mucc ci moom. Mel ne daal seytaane rek la. Watara aytuhoo te ma gisoon ko baaba, watara aytuhoo te ma jortoon ko muriidan muy aji namm, dañ koy wax muy aji namm waaye mooy muy ab soppe rek. Fa jàllaa te feeñ anu wëlis ko sabu kii sama guruyel laxoo ñeel ko mariidan muy ku ñu dàq la iman tey aji soxat. A nee na dama ko jorte woon mu doon ab soppe, waaye bi ma ko ruyelee mooy bi ma ko nattoo, ah gis naa ne ku ñuy dàq lay doon te it ku soxat la, maanaam ku doyadi la. Wata wasamtu te ma séentu woon ay yahubba mu upp nasiman ngelawu nooy, faabaa te mu bañ ay yahubba mu upp illaa sama man ndare ngelawu tàng.
Ne li ma doon séentu ci moom mooy mu upp ngelaw lu nooy te sedd, waaye ne li mu upp mooy ngelaw lu tàng. Bittu fanaan naa min lasxihi ngir dangaram ja ëllësi ja nga xam ne ajasa lottal na arraaqi aji mocc ja. Fanaan naa saliman di kuñu mat wa baata te mu fanaan min nii ci man saliman di aji mucc. Nee na man damaa fanaan ak dangaram ji nga xam ne tëna mbooleem moccukat yi, moom nag mu fanaan jële ci man jàmm. Kon man damaa fanaane ci moom, damaa fanaan jële ci moom lor, moom mu fanaan jële ci man jàmm. Wa ba daate feeñ na juxoo yoonam wa xadaa taf taraq naa suba gañ teqali ko mustaximan di aji jub, wal gis mu te yaram wa min nii ci man saximan di aji ràgg. Neen suba gañ teqali ko moom da cee jëlee yoon wu jub te sax, man ma jële ci yaramu ràgg. Lam yakun nekkutoon raayixan di aji tiitle di ci ab taar, xasiiban tey aji naat, dañ koy aji naat waaye mooy tey boroom xéewal, xasiiban tey aji naat. Walakin waaye kaana nekkoon na raayixan di aji tiitle bi sardi ci aw ay, xasiiban tey aji xuloo li ñeel. Nee na du ne sax daa doonoon ku taaru tey boroom xéewal, waaye daa nekkoon boroomu ay tey ab xulookat. Xultu wax naa la maa balatuwa ba ma ko nattoo laytahu aka neexoon moom kaana mu nekkoon adiman di ku ñu ñàkk, wala mu yëkkun te nekkutoon nadiman di aji naanaan li ñeel. Nee na ba ma ko nattoo li ma wax mooy aka neexoon mu bañoon a am bay toog ak man di naan ak man. Ba xada bañ loona asubuxa suba ga yi na nam ma waxtu wa mu siiwalee ilaa xal bi jëm sama xol. Leen na sabaax ngir na ko suba ga yul faa def na ko fekk na mooman muy am muy ab rambaajaakoon. Nee na tax na ma bañ suba sax, ndax suba ab siiwalkat la, ndax leer gi mu leer, rambaaj gi ma rambaaje, nee na tax na sax ma bañ suba. Wa daxaani te mu wooma ilaa hawa layli jëm ci sopp guddi, iskaana ba mu nekkee zawaadu dujaa lëndëmu guddi ga raqoo raqiiban di ab fugluwaa kon katoo man tey am nëbbaa kon. Nee na tax na ma bëgg guddi, ndax guddi moom loo ci def day nëbbu, day am sutura. Wa kafaa te doy na man ka nga xam ne yës yi dana rambaaj, walaw faaxa ak doonte tuddoon na bi si dëx ci dëgg, doy na ko asaaman bàkkaar fi maa ci la nga xam ne ataahu dikke na ko waloo man akuk yedd. Waaye nee na nag ab rambaaj moom doonte la muy wax dëgg la sax, la mu cay jëlee ci bàkkaar ak gàcca loola doy na ko sëkk. Xaala arsin fa la maa samia ba déggee rabbul bayti boroom kër ga xariidahoo wayam ya wa sàccaxoo ak sàccoom ya wastam laxa te mu sàkkoo xoromlu mooy te mu sàkkoo neexlu taqriidahoo taggam wa wa sabbaxoo ak ŋàññam wa baw wa ahoo wàcce na ko mihaada karamati laltaayu teraangaam wa saddarahoo te mu dijuloo ko ala takrimatihi ci njegenaayul toogam. Suma sta dara topp mu sàkkoo teewlu xasra shihaafin fukki bagaan minal xare bi yu bàyyi ko ci xaalis. Fiihaa yooyu nekk na ci ñoom xalwaa ul xandi ngatoy gattaxu suukar ba, xalwaa ul xandi ngatoy gattaxu suukar wa dara bi ak lem gu weex. Xaalis bi boroom kër gi déggee bayit yi, maanaam bi boroom kër gi déggee tàggam way yi ak sàcc mi neexlu loolu itam tagg yi ak ŋañ yi, da ko daal di wàcce ci laltaay yi teraangaam, daal di koy toogloo itam ci njegenaayul toogukaayam. Maanaam takrima njegenaay la mooy li ñuy wax njegenaayul toog. Bu njëkk nag daana am, maanaam ki buy toog day am njegenaay loo xam ne moom lay teg toog, ñi daan bind sax dañ koy faral def, loolu la ñuy wax takrima. Mu daal di koy toogloo na ci njegenaayul toogam loolu, daal di laaj fukki bagaan yoo xam ne mu ngi bàyyi ko ci xaalis. Bagaan gu ne it la ca nekk mooy ngatoy gattaxu suukar ak lem. Waxal te ma wax la waññeel ko ne ko laa yastawi du yemoo asxaabu naari waa sawara waa asxaabul jannati ak waa ajjana. Wala yesamu te du daganit ay yi xale bu dee fi def albariw aji set ci tuuma kasi sinnati mu mel ne ki boroom tuuma. Nee na bi mu andee fukki bagaan def ne ko waa sawara ak waa aljana nag yemuñu, te ku set wecc ci tuuma nag jaaduwut ñu koy yemaleeg ku tuuma topp. Koy bëgg a wax ne ko dab yi nag bokkut ak biteelu weer boobee.
Waxaasil aaniyatu yi la dab de tatanassalu danañu wàcc mansilata abraari wàccukaay way baax ya fii saw nil asraari ci ñoŋal secret ya. Fala tuliha bu leen méngale nag al ibhaada sorel ga, wala tulxiq te bul yéegal nag xooda nitu xóot bi xaadin ci nitu xaat. Waaw, nee na bi mu indee dab yi dama ne ko dab yi moom dañuy wàcc wàcc waayu ñu baax ñi ci ñoŋal secret, te nag bul ko méngale ak sori, maanaam ak dem bàyyi ko fi, loolu moom bul ko def. Bul yemale nitu xóot ak nitu xaat ndax bokkuñu. Du ko bëgg a wax lépp lépp ne ko dab yi bokkut ak biteel ya nga fa bàyyi woon, bokkut ak biteel ba nga demoon bàyyi ko. Su maamara topp mu digal xaadimahu mbindaanam ma bi naqalee ca ak toxalam ilaa maswaahu jëm ci saxuwaayam li yaxkuma ngir mu àtte fiihaa ci moo ci dab yi bi maa ci nga xam ne yaxwaaw dana ko sopp. Ane waa ji daal di digal mbindaanam ne ko jëlal dab yi yóbbul ko ba ci bérébam, lu ko neex rek mu def ci. Faaq bala te dëgmal nag xaale naa ci ñun abo seen abo sayid waxaal tam wax na iqra o jàng leen suuratal fathi, saaru fathi, al fathu ubbi lay teg. Waab siroo te ngeen bég bin dimaalil xarxi ci tubbi góom ga, ci tubbi góom ba, tubbi mooy góom buy bëgg a wér te wéragut. Faxad jabara jàng na allahu Yàlla sukkulakum seenug ñàkk, wasanaa te mu yombal ukkulakum seenug lekk, way jamaxa te mu dajale fi zillil alwaa yi ci keroog ngato zamlakum seen mbooloo. Waasa antakaro amaana ngeen bañ say an dara waxo te moom fekk loole xayrun moo gën lakum ñeen leen. A nee na Abo Seyid bi mu ñëw ànd ak dab yi dane jàng leen sóoratal Fath yi te ngeen bég ci tubbi wéru góom bi. Ah, Yàlla jàng na la ngeen ñàkkoon, la ngeen ñàkkoon démb Yàlla jàngee na ko laneen te yombal na it seenu lekk. Amaana nag ngeen di bañ dara te fekk booba la ngeen bañ moo gën la ngeen di bëgg. Loolu Alxuraan la. Asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wala maa xam ba mu yitte woon nag bil insiraafi ci wëlbatiku maa la jeng na ila stidaa sihaafi jëm ci sàkkoo maylu dab ya. Faxaal te mu wax lil aadi bi ñeel aji ganale ja inna min dalaili zarfi naka bokk na ci tegtali ñaw samaatul mudi, samaatal mudi tabek aji ganale ja wala tabek aji maye ja bi zarfi ca ndab la. Nee na biñ lekkee ba dara desu lu du dem nag daa daal di jëm ci ñaan dab yi ñu ko defaloon ñam wi, bagaan yi ñu ko defaloon ñam wi la taxaw te mu ci ñaan ko ngir yóbbaale ko. Mu ne kii gane la nag bokk na ci tegtalu ñaw mooy kuy ganale nga maye dab ya nga defoon ñam wa. Faxaala te waa ji wax ne ko kilaahuma kumu ci ñoom ñaar kay lakka ñeel na la wal xulaamu ak ngóor si. Fansif dogal rek alkalaama wax ja wan xa te nga jug bisalaamin ànd ak jàmm. Waaye ganalekat bi ne ko dab yeeg jaam bi ko doon indi yépp mën nga ko yóbbaale, moom koy bàyyil wax ji rek ci jug dem. Wa wasaba te mu tëb fil jawaabi ca tontu la wa sakarahu te mu sant ko sukura raw di kem santuk dër ba li saxaabi ñeel niir wa. Ne Abu Sayd daal di jug tontu ko daal di sant ni nga xamee ne noonu la ab dër di sante ab taw. Dër mënta sant ab taw, waaye nag bu tawee na dër bay mel, ah day mel ne ku soppiku, mel ne ku am mbégte. Su maqtaa danaa topp mu wamanu Abu Sayd ilaa xiwaa'ihi ba ci ab néegam, dañ koy wax ba ci ak làq waaye mooy ab néegam. Waxakka manaa te mu atteloonu fii xalwaa'ihi ci ay ngatoom. Wa jaxal te mu tàmbali yu xallibu di wëlbati al awaaniya dab ya bi yadihi ci loxoom. Waaye xuddu te muy séddale adadaha limub dab ya ala xadadihi ci kem limub mbooloom. Nee na bi Abu Sayd nag bi ñu ko mayee bagaan yi daa daal di jukk, daal di ànd ak ñun ba ci bérébam, daal di tàmbali nag di séddale dab yi ni mbooloo mi toll rek nu toll noonu la séddalee dab yi. Su ma xaal topp mu wax ne lastu déet man adri may xam a asko, maanaam lastu adri déet may xam a asko ndax damay jàmbat daalika namaama boo bële rambaaj am askuru wala dama koy sant. Wa atanaasa ndax damaa war a fàttelu fii la tawa jëfam ja allati ja nga xam ne faalaa jëf na ko am askuru wala dama ko war a fàttaliku. Fay noo naka lay mbir de wayn kaana ak doonte nekkoon na asfala aslafa di jiital al jarimata tooñ ga wanam nama te mu siiwal an namimata rambaaj ga fa min xaymihi ci aw niiram in xallat la dottee haasihi diimatu jile dët boo bisay fi haasihi diimatu jile dët mooy Ak may rek, maanaam mooy ndox su néew. Asi di imatu gile dët mooy taw boo xam ne daal dafa sax rek, loolu la ñuy wax dët. Bokk nag dëtt nag buy dët la ñuy wax dët. Wa bi sayfihi te ci jaaseem in xaasat la doge lii ñeel ma asil xanimatu mi la màng. Waxad xatara te toq na bi baali ci samam xel an arjaha ma dellu ila asbaali jëm ci samay xalóob, mooy samay doom. Waaq naxa te may doyloo bi maa ci li nga xam ne tasan naa jàppandi na lii ñeel ma. Waan laa uthiba ak ma bañ a sonal nafsi sama bopp wala ajmaali du saagi ne samay gëléem. Waanaate man o waddi hukum danaa leen tàggu wadaa mu aafisin kem tàggu aji sàmm ak xaritoo. Waa sawdi hukum te ma leen di dénk xayra aafisin gën ji aji watt te mooy Yàlla. Su ma sawaa topp mu yamoo ala raxilatihi ca kaw raxlaam ga, raajihan muy aji dellu fi aafiratihi ca wewam ba. Bu ne aafira mooy dellu fa nga jóge woon. Walaa wiyan tey aji jeng ila saafiratihi jëm ca mbooloom ma. Faxaa dara naa te mu bàyyinu baxda an waxadat gannaaw ba gaawee an suhoo naagaam gu dëgër ga. Wasa Yàlla naa te teqalikoog ñun un suhoo wéttaleem ga, un suhoo wétleem ga. Kadastin mel ne ki ab géew xaaba ba fàddu na sadruhoo njiitam la. Awlay ni wala guddi afal ga suux na badruhoo weeram ba. Ah, nee na Abu Siid bi mu séetalee dab bi ba noppi daa wax ne waaw, man de damaa xamut damaa war a sant wala damaa war a jàmbat rambaajkat boobu. Man dama ko war a jàmbat wala dama ko war a sant, ndax damaa war a fàtte fàttaliku jëfam yu ñaaw yi mu defoon wala dama ko war a fàttaliku. Ah, donte daa njëkki woon ak tooñ itam de te siiwal la mu siiwal, ah, ci sababu loolu nag ci la lii amee, ndax nag rambaaj ga moo waral lii lépp. Mu ne donte ne daa njëkki woon ak tooñ, siiwal la mu siiwal, ah, ci aw niiram ci la dët gi amee, maanaam may gu sax gi amee. Te itam ci rambaajam googu it ci laa jëlee màng mii. Léegi nag sama xel sax daa dem ci delluwaat ca njaboot ga, doyloo lii ma jotaam, bañ a sonal sama bopp, bañ a sonal sama gëléem. Yéen nag maa ngi leen di tàggu tàggu koo xam ne kuy sàmm ak cofeel la gu dox digganteem ak ñam ko séqal. Di leen dénk Yàlla mi nga xam ne it mooy ngën ji aji wattu te loo ko dénk mu sàmm ko. Daldi yéeg nag ci naagaam dellu fa mu jóge woon, dox jëm ci ay njabootam. Nee na boobee nag mu daal ñuy bàyyi gannaaw ba naagaam déparé. Waaye nag ñun teqalikoo gi ñu teqalikoo moom tax na nee na ñun dañoo wéet ba mel ne ab géew boo xam ne dañ koo géewoon, kilifa ga nekkoon ca digg géew ba di jiitul géew ba jekki-jekki dem ne géew bay ñàkki xorom, wala guddi gu amul weer ni muy wéete. Anee noonu lañu wéete bi ñu demee.